Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عونك يا معين وبك نستعين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. هاجرت من دوري والبلدان لخدمة المختار للجنان. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci seen chaîne de télévision bi di Rafah TV, dellusiwaat nañu ci seen jotaay yu am solo yi nga xam ne baaxoon nañ di leen ko dégtal, di amati mbégte mu rëy rëy ci topp gi nga xam ne yéen a ngi koy topp suñu jotaay bii, di jotaay boo xamante ni jotaayu xam-xam la, jotaay boo xamante ni bëri na lu muy fàttali, ndax xam ngeen ne Serigne Touba radiallahu anhu da di koo xamante ni ku ñu war a xamle la, waaye ku ñu war a liggéeyal la itam, ni ko Serigne Abdoul Ahad Mbacké waxee woon ci Serigne Touba, du ku ñuy xulool, du ku ñuy xeexal, waaye ku ñuy sopp la, ku ñuy liggéeyal la. Looloo tax mu am kuréel yu bëree bëri yoo xam ne sosu na, waaye gii ci suñu kanam te ñu fas yéene leen koo présenté, da di kuréel boo xamante ni seeni yitte mooy liggéeyal ku tedd ki. Bañ na ko ba sax noonu mooy aw turam, noonu lay wuyoo, di ay sang yu màgg yoo xamante ni xëy na bu ngeen leen gisee da ngeen xam ne ñii kat ñi ngi dox ci loo xamante ni mooy seen wareef, muy liggéeyal seen maam, liggéeyal Cheikhul Khadim mi nga xamante ni ku Yàlla bind war nga koo liggéeyal, ndax moom kat liggéeyal na suñu borom, liggéeyal na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba suñu borom fay ko, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fay ko. Pay googu nag, ku bëgg a am ca pay ga, faaw nga liggéeyal ko. Looloo tax kuréel gii di kuréel liggéeyal ku tedd ki, ngeen jàpp tur yi bu baax a baax, liggéeyal ku tedd ki, di kuréel boo xamante ni sosu na fii ci dëkk bi. Ginnaaw ba nag, loo gëstuwul ba xam lay cosaanam, boo moytuwul ñu wax la ab safaanam. Tax na ci sunu kanam kilifa yi danañ àddu, incha Allah, ngeen xam kuréel bii nii nan la sosoo ak lan mooy ay objectif am, ci lan lay dox ak lan mooy ay yitteem itam. Ñu ngi ci suñu kanam, suñu wàllug càmmoñ, Serigne Fadlu Mbacke ibnu Cheikh Ahmad, ibnu Cheikh Tahir Mbacke ibnu Cheikh Ahmadou Fadal, kenn la ci kuréel bi. Serigne Abdoul Ahad Bousso itam kenn la ci kuréel bi, ak ñu bëri ñi nga xamante ni xëy na ñii ñoo teew ngir représenter leen. Waaye nag kuréel bi yaatu na, kuréel la boo xamante ni bu ñëwee ci présentation kuréel bi, danañu yëg ne kuréel bi kuréel la boo xamante ni bu yaatu la. Serigne Fallou Mbacke Tahir, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, nga nuyoo ak téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci seen chaîne de télévision bi di Rafah TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi lay delloo nuyoo, di siyaare mboolem koo xam ne mi ngi ñuy seetaan ci Rafah TV, di leen ndokkeel tamit ci liggéey bu am solo bii ngeen di def, di ñaan sun borom boole ñu nangul kenn ku ci nekk la nga nekk te jàpp ne sëriñ bi rek nga ciy liggéeyal, nga tase ceeg tawfeexu sëriñ bi te amee ko na nga ko bëggee, ndax moo kenn ku ci nekk la nga yëngu rek ci nga mën a liggéeyal sëriñ bi. Te liggéeyub sëriñ bi, ni nga ko waxee léegi, daa doon loo xam ne ñëpp ci loosu ñëpp la gàllu. Kon kenn ku nekk la muy def, ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la ca tawfeex. Bu nuyoo ñëpp nag, dañuy siyaare sëriñ Muntaxa, sunu kilifa, sunu sëriñ, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Waaye di siyaare mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, di ñaanal taalibi yëpp ñu ànd ak ñoom liggéey bi ba sëriñ bi am li mu bëggoon ci ñun, ñu am li mu bëgg ci moom.
Jërëjëf sëñ Fallou Tahir, sëñ Fallou Mbacke Tahir, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci nuyoo bu matale bi. Wax dëgg Yàlla, li ñu waroon a njëkk rek mooy nuyu borom penc mi nga xamante ni mooy sunu wasila, sëriñ Abdul Fatah Mbacke ibnu Cheikh Ahmadul Fadal, di ko ziyaara afdala ziyaara, di ko nuyu itam, di jël nuyoo bi ak ziyaar bi teg ko ci loxoom, mu jàllaleel ñu ko ci xalifa général des Mourides ak mbooleem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi ñëpp. Ginnaaw sëriñ Fallou Mbacke Tahir, ñu jox sëriñ Abdul Ahad Bousso, moom itam mu nuyu suñu mbokki téléspectateurs yi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala xibaadihi allasina stafa. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waqdi xawaaija alladina daamu fi xidmati wahab lahum ma raamu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara bu baax, di nuyu mbooleem koo xam ne Moo ngi ñuy seetaan ci seetaanukaay gii ñu tuddee Rafah TV, di nga xam ne li ko tax a jug rek mooy yaatal njàngalem Cheikhul Khadim, muy liggéey bu rafet boobu. Ñu ngi leen sant bu baax. Tey jii nag mu daral fi ni ko Cheikh Fallou Tahir mi nga xam ne moo jiitee kuréel liggéeyal ku tedd ki ubbee rek, ñuy àddoo fii ci Touba, di ñaanal mbooleem ku ñuy seetaan rek sunu kàddu fekk la ci jàmm. Di rafetlu bu baaxit seen liggéey ak seenu doxalin bu baax. Tey wax na rek li ñu xam ne war nañ ko fay waxtaane tey, incha Allah yal na lépp nekk njariñ, ndax ni nga ko waxee rek te mu ubbee ko muy sëriñ bi moom lim daan liggéeyam bépp ci kaw suuf liggéeyal Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Kon it ñun ñi nga xam ne dañoo jug ngir fas yéene koo liggéeyal, loolu lañ leen bëgg a gaaral, di ci woo ñëpp tamit. Te xëy na incha Allah dana leer ci biir waxtaan wi bu Cheikh Fallou dana ko wax ak ñun it incha Allah. Di ñaan Yàlla liggéey boobu yàlla na ko Yàlla nangu ci barkeb Cheikhul Khadim. Jërëjëf Sëriñ Abdou Lahad.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad Bousso ci kàddu yi nuyoo ubbi gu am solo gi nga xamante ni ubbi nga ko. Wax nga itam bayit bu am solo, inna allazina saara'u li xidmati fa lahum diyaaru wastal janna. War naa tax kenn ku nekk rek gën a jàjjuwaat bu baax, xoolaat sa bopp fan nga nekk ak liggéeyal Serigne Touba. Serigne Fallou Tahir, ginnaaw nuyoo bi ak dalal gi, kuréel bii di kuréel liggéeyal ku tedd ki, mën nañoo ñëwaat ci taarix bi ak ci yan cëslaay la samp, lan moo leen poussé yëkkati leen ngeen taxawal kuréel bi, kuréel bu am solo bii nii?
Waaw kay, jërëjëf. Loolu moom ni ma koy faral di waxee rek, nekkut kuréel boo xam ne dañoo toog ba mu yàgg rek ñu xalaat ne nañ sosub kuréel. Day mel ne kuréel yi xaw naa bari, waaye dafa doon mbooloo moo xam ne dañ daan nekk di ànd guddeeg bëccëg, bokk ak bëgg, maanaam ay xarit yoo xam ne la ñuy xaroo mooy Sëñ Tuubaa. Bokk ak bëgg ci sëriñ bi it mooy di ko liggéeyal, ma fexe am ngërëmam, ndax dañoo gis ne sëriñ bi moom ci ay barab yu wuutee wuute day wax ne léppam da koy liggéeyal yonent bi, léppam liggéey bi yonent bi la alayhi salaatu wasalaam. Daa ba lu mu am tamit ca la ko amee. Mujj mu wax ne ci liggéeyal yonent bi lay jaamoo Yàlla, ne day jaamu Yàlla ci di liggéeyal yonent bi. Wallahi rabbal alamina inshaahu bi xidmatil haadi al amini abuduhu. Kon ci liggéeyal yonent bi laay jaamoo Yàlla. Kon ñu gis ne sëriñ bi lim am ci yonent bi lépp liggéeyal yonent bi moo ko may, ba ci tagg yi mu daan tagg yonent bi sax ab xidma la ko jàppe. Ndax nit ki boo koy tagg di wax ay mayam dana xeemeloo nit ñi dëgg-dëgg xaqiqatul muhammadiya, ba ñu maanaam ñu am ci la bu ñu amul la nga amit ñu mos ca. Kon ñu gis ne sëriñ bi ñun bu fekkee ne bëgg nañ ko tamit dëgg ci ñun, nam defoon moom sangam ba danañ ko ko def, mooy sunu dund gépp ñu jeexal ko ci di ko liggéeyal te bañ a teggi sunu laxasaay ba keroog ñuy faatu. Ñu ne nag léegi naka lees koy liggéeyale, mooy ne jamono tënkoon nañu baree bari bañ nekk ci réseaux sociaux yi di tontonte. Day mel ne saa yu mbirum Yàlla jugee rek, maanaam leerug Yàlla fu mu tàmpe rek, dana am ñoo xam ne dañuy dugg ci leer ga ngir jariñu, waaye dana am weñ yoo xam ne dañuy toll fële di biiw. Léegi ñooñu nag bu fekkee ne da ngay nekk di leen toppatoo, yow doo def lu sotti. Te mel na ne attaques yi bari woon na, bis bu set ak la nga war a tontu, moo xam yi ci biir yoon wi la, moo xam ñi ci bittug yoon wi te ak mbañeel yóbbu leen ci. Ñu ne nag tontu yi maanaam ñenn ñi nekk ci doy na, waaye jërul ñëpp di ci nekk. Léegi ci misaal boo jëloon ñetti nit rek ñu ne dañoo bëgg yoonu murid di occupé wu ci ñun ba duñ avancé, ñun ñuy avancé, kenn daal di jekk sànni ñu aw xeer, ñun ñëpp ñu nekk ca. Waaw, sama tontu ci nangam bi, def vidéo, sama xalaat ci nangam bi, kenn la ñuy tontu, sama xalaat ci nangam bi, sama position ci nangam, sama nangam, bañ am weer keneen ca ñett ñooñu génn.
Loola mooy far da far sax nekk actualité ci murit gi.
Ci murit gépp occupé wu ci kooku.
Ci loolu la ñuy wax.
Keneen génn ca ñett nit dong la de. Keneen génn moom it sànni waneen xeer, ñu nekkaat ca. Fekk ñoom bu kenn kiyee ña ca des ña ngay liggéey, ñoom ñuy avancé, ñun ñu nekk di tontu. Ñu ne lii du solution. Les solution mooy dafa am kuréel bu ndaw buy jug di tasaare lu bon, ñun nañ fexe ba fu lu bon nekk lu baax ëpp ko fa. Fu nit mën a jàkkaarloog lu bon ci réseaux sociaux yi, ñu fexe ba ngay mën a jàkkaarloog lu baax.
Léegi nag loolu nan lañ koy defee? Ñu ne nañ tàmbalee di jàngale ci réseaux sociaux yi te bañ a fayeeku. Maanaam di jàngale ci réseaux sociaux yi te bañ a fayeeku. Nga xam ne matière boo bëgg a jàng danañ la ko mën a jàngal te duñ la ci laajub dërëm ci réseaux sociaux yi. Ñu daal di sos ak ab groupe WhatsApp boo xam ne dañ ko tuddee woon waxtaane ku tedd ki. Daan ne booba sëñ Abdou Lahad moom sëñ Xaliilum sëñ Fàllu moo ñu ci dugaloon, moo ko sosoon, moo ko sosaloon, dugaloon ñu ci. Ñu nekk ci man, sëñ Abdou Khadir ba Majalis, sëñ Abdou Lahad Bousso mii, sëñ Galas Bamba, mbooloo mu bari lañ. Ñu ne ma Seex Fallu, yow del waxtaane jaar-jaari sëriñ bi, maanaam ndax nit boo xamee histoire am, dana wane ne kii ngay wax, kii ngay bëgg a xamle ku am la. Te booy xamle histoire am it, nga xamle ko ca nam amee, dana tax ki nga koy xamal moom it mu dolliku ak bëgg ci moom, ndax loo xamul mënoo ko bëgg. Ñu ne ma kon del waxtaane jaar-jaari sëriñ bi. Daan ne sëñ Abdou Lahad Bousso, yow mii del waxtaane mag ñi àndoon ak sëriñ.
Loolu lépp ci biir groupe.
Ci biir groupe.
Te booba kuréel bi taxawagul.
Boobu kuréel bi taxawagut. Ñu ne sëñ Abdou Lahad Bousso mii del waxtaane mag ñi àndoon ak sëriñ bi, ndax booy xamle nit, li gën a gaaw ci nga xamle ko mooy nga xamle lim fi def. Te Sëñ Tuubaa nag lim liggéey réussir ba ca ëpp solo mooy nit, defar nit. Loolu mooy li gën a jafe, defar nit. Daanaka sëriñ si nga daan dégg ca réew yu sore yëpp, daa benn wàlliw lay doon ànd ak benn darwish boo xam ne moom lay formé, bu fi jógee kooka yanu affaire yi. Waaye sëriñ bi moom ci nekkam dafa defar nit ñu baree bari ñoo xam dañuy tasaaroo doon ay Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi. Kon ñooña xamle leen dana tax ñu xam réussiru sëñ bi. Ñu sas ko ko moom, daan ne sëñ Galas Bamba, yow del def yóbbal ci bis bi boo xam ne da ngay jukki dara ci tasawuf wala ci njàngaleem sëriñ bi, maanaam fexe ba nit ki di am lu muy jariñoo.
Waaye ba léegi génnagul ci seen biir.
Dañ ko daan def ci bi groupe bi feesee ñu tëj ko rek, mu yemoon foofa. Ñu ciy jàngale, daal di wax sëñ Mor Sourang ne ko yow del jàngale téere sëñ Tuubaa yi, maanaam téere sëñ Tuubaa yi, tàmbale ko Tasawudu Sixaar, Jawharu Nafiis, ba fu waay mën a yem. Ña cay jàng nag ñu leen defal ay examen, ka ci jël première, bu safar bi ñëwee ñu woo ko teral ko ngir soññe ko ña ca des. Noonu lañ def ba nga xam ne dañ doon tànn ki dàq jàngale ci groupe bi ak ki dàq jàng ci groupe bi, ñoom ñaar ñëpp ñu teral leen. Léegi nag biñ ko defee benn at.
Nan ngeen daan xaymaa ki dàq jàng ak ki dàq jàngale?
Maanaam dañuy xool élèves yi jàng, maanaam buñ toogee benn bis ñu defal leen ay xayma, laaj leen. Xam nga ñooñu nekkoon ci groupe bi doonutoon ñoo xam ne dañoo jàngoon arab wala yooyu, maanaam ci wolof lañ leen doon jàng, daanaka xamuñ baati arab yi sax. Waaw, ci wolof lañ leen di jàngal, wax leen ne faratay njàpp nangam lim sàngam la, lii ak lii ak lii, sunna yi nangam la, lii ak lii, lii moo mënta ñàkk. Ba buñ leen koy laajaat nag, dañuy laaj ne faratay njàpp nangam la, ñëpp tontu. Léegi ñi tontu ñu leen di jox ay note, ku ci ay élève am raw, ñu ne kii moo dàq jàngale. Léegi nag biñ ko defee at, gis ne lii aw yoon la wuñ mën a liggéey sëñ bi, ñu ne waaye wëratut a yem nag ci suñ biir, mën nañ koo yaatal, ndax la ëpp solo mooy njariñ la gën a yaatu. Ci lañ tooge, man ak ñi ma la limaloon léegi, ñu def ab réunion waxtaan, daan ne nañ jàpp benn bis boo xam ne dañ koy génne kuréel bi, maa xool ñeneen ñiy jàng ci yeneen barab yi, ñu leen di soññ ca lañ nekk, ñu xam ne lii lu baax la. Xool tamit ñi nga xam ne dañuy jàngale alxuraan wala ñuy jàngale xam-xam wala ñuy sax conférence, te mel ne dañ leen a xaw a ginnaawal.
Ak ñuy jàng xasaayit.
Waaw, ak ñiy jàng xasaayit ak ñiy bind. Suñ mbind mii nga xam ne suñ aar la. Mu mel ne da ciy bari ñu jàmbaare ñoo xam ne ñu bari sax xamuñ leen, ndeysaan. Ñu ne nag léegi li gën a gaaw mooy ñooña ñu def ak ñoom ay gestes yoo xam ne dañuy xam ne ñi ngi leen di bàyyi xel, am na mbooloo mu leen di bàyyi xel. Gone yi tamit war ñu won leen ne ñee ñooy seeni royukaay. Royukaay jëfewut. Nga xam ne kon benn danañ wone nit ki ngir ñu xam ne yoonu murid lu baax rek la am, ñii ñi ngi fi. Dañ leen a wone wut waaye ñi ngi fi. Danañ ko wone tamit ngir gone yi xam ne royukaay yaa ngi nii, ba ñoom ñu xam ne kon seen avenir am na njariñ, ndax am na lu leen di kii. Ñu xool tamit ñoo xam ne dañoo jeexaloon seen dund gi ci lii ñu lay wax, moo xam jàng xasaayid wala yooyu, dem ba doon mag, mënatuñ seen bopp, mel ne nit ñi dañ leen a bëgg a fàtte. Ñu génne leen, woo leen ca bis ba, jox leen ay ndimbal yoo xam ne mën na leen a bañ a amal njariñ bu baree bari, ndax ay 200 000 ak 300 000 moom lañ tollool ñun. Waaye buñ leen ko joxoñee, murid yi gis ko, danañ xam ne ah, Ku jox Sëñ Tuubaa sax ndaw nag, murid la war a téyel sax mag. Nga xam ne ñun daanaka lii sun li doonoon suñu yitte jamono jooju rek mooy di duut baaraam fi nga xam ne farata la. Waaw, loolu noonu la soso.
Sëñ Fallou, jërëjëf ci leeral yi. Tàmbali bi am na solo lool, wax dëgg Yàlla. Bëgguñu woon sax nga teel a bàyyi, ndax fi nga jëm ak ñun yaakaar naa ne mooy dàq. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci kuréel bi. Gis ngeen ni mu taxawee, fexe rek bañ a rek vocaliser wu ci ñenn ci ñi nga xamante ni ñooy sànni xeer yoonu murit. Ñun ñëpp di ci di tontondoo, fexe ba wut kuréel boo xamante ni bu loola jotee wala saa boo xamante ni gis nañ ko def naka su dul noonu ci yoon wi, am kuréel boo xamante ne buñ attaqué Serigne Touba ci xam-xam, kuréel boobu mooy jóg tontu leen ci xam-xam. Loola mooy cëslaayu taxawaayu kuréel bii nga xam ne mooy liggéeyal ku tedd ki. Danañ ci ñëwaat léegi, sëñ Fallou Tahir. Sëñ Abdou Lahad Bousso, kuréel bi sosu na, juddu na fii ci dëkk bi. Bëgg nañ nga ñëwal ñu, est-ce que tàmbali nañ di def seeni injaazaat, réalisation yi nga xamante ni kuréel bi tàmbali na di ko def? Waaw, loolu bëgg nañ nga ñëwal ñu ci.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad, jërëjëf Cheikh Fallou Tahir. Ni mu ko waxee rek, xam nga boo gisee Cheikh Abdou Lahad li mu daan wax naan defar sa bopp boo ko la gis xam ne Serigne Touba amul moroom, moo gën foo toll di wax Serigne Touba amul moroom. Ñun nag ci noonu lañ mooy suñu mooy daanaka loolu la ñuy jéem a roy, di defar suñu bopp, di defar ay nit itam, di leen jéem a defar bokk ba ku leen gis xam ne ñii Serigne Touba amul moroom. Ci loolu nag, comme ni nga ko waxee rek, kuréel bi xëy na li ko tax a jug, Sëriñ Fallou Tahir dana ci ñëw, muy fexe ba yaatal njàngalem Seexul Xaddim ba ñëpp mën cee jot, jaarale ko nag ci ay jumtukaayu xarala yu bees yi, ak sax fu waay toll, fu waay nekk ci àdduna ñu fekk la fa jàngal la. Xam nga bu fekkee dañoo samp daara fenn rek, ku ñëwut ca daara ja du mën a jàng. Waaye boo ko yaatalee ci réseaux sociaux yi nga xam ne fu waay toll man faa fekk noonu, ba ci sax ñu leen lii nii bokk na ci loolu, foo nekk ñu jàngal la loolu yi. Kon loolu la ñu ne nañu jaare ci loola ngir mën a amal suñuy réalisation. Looloo tax ni mu ko waxee ci groupe WhatsApp boobu mu waxoon, dem nañ fi ne ba amal ci yu baree baree bari. Am na ci bopp kuréel liggéeyal ku tedd gi lañ ko tuddee, membre yu baree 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 fa nekk. Li mat a leeral foofu it mooy léegi mbir mi yematut suñu biir, waaye mbooleem gox yi ci biir réew mi ba ci bitim réew am na ñoo xam ne membre lañ ci kuréel liggéeyal ku tedd gi. Taxawal nañ it ay ci loolu ba tey, jaarale ci njàng moomu ay groupe WhatsApp yoo xam ne yii ñiy jàng tasawuf ñoo fay ne, yii ñiy jàng tawhid ñoo fay ne, yii ñiy jàng fiq ñoo fay nekk. Am na ci boo xam ne tamit kuréel liggéeyal ku tedd ki jàng ak jàngale lañ ko tuddee. Danañ fa jàngale diine lu mel ne fiq, tasawuf, xadiis ak siira ak jaar-jaari sëriñ bi ak jaar-jaari mag ñi, ak sax ba ci xam-xamu àdduna lu mel ne ay droit ak ay économique yu bari danañ ko fa jàngale. Ndax ñun liñ gis mooy ab taalibe dafa war a mat sëkk ci ñaar yëpp. Kon ci njàng ak njàngale moom yi taxoon a jóg kuréel bi, tax na mu sos ci réalisation bi ay groupe yoo xam ne dañ fay jàngale te laajuñ kenn benn dërëm. Da ngay ñëw ñu dugal la fa, former la ci diine ak ci àdduna. Kon loolu yi taxawaayu kuréel bi la. Loolu liñ ci jublu rek mooy fu waay nekk ci àdduna ñu mën laa jàngal. Kon loolu am na ci ba xam-xam yu wuutee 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 moom la ñuy jàng ci groupe yooyu. Kon loolu bokk na ci réalisation.
Dafa mel ni kon kuréel bi yemul rek ci lëkkale ñi sant Mbàkke wala ñi sëtoo ci Serigne Touba, waaye gën naa yaatu loolu.
Waaw, xam nga Seexul Xaddim, ku ne xam na ne li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla waxoon ko, wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin, ak it wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi bashiran wa nadira. Sëriñ bi moom foofu la nekkoon, maanaam woote wutoon aw santam wala askanam wala xeetam, waaye ñëpp ci àdduna la doon woo. Ñun tamit foofu la ñuy jéem a xencu di ko fa liggéeyal. Ku nekkut am murit sax mën ngaa bokk ci kuréel gi, mën ngaa bokk ci ñi ñuy jàngal. Kon yemut ci ñi sant Mbàkke wala ñi sant neneen wala sax ñi dëkk Tuubaa rek, waaye fépp fu ab jullit nekk rek te sëriñ ba waxoon ko ne mooy aw yoonam, ñun foofu lañ teg suñu tànk. Looloo tax kon yaatu na lool ci àdduna bi ci groupe yu wuute. Taxawal nañu tamit page Facebook boo xam ne ba tey kuréel liggéeyal ku tedd lañ ko def. Taxawal nañu it ab chaîne YouTube boo xam ne kuréel liggéeyal ku tedd ki lañ ko kiti. Twitter, mboolem xeeti jumtukaayu réseaux sociaux yi rek, kuréel gi ubbi na ca dara ngir di fa wisaare njàngaleem sëñ bi, ngir di fa yaatal, di fa leeral njàngaleem Cheikhul Khadim. Bokk na ci yooyu tamit, loolu mooy ci wàllum xam-xam, rawatina ci réseaux sociaux yi. Waaye ci wàllum tamit dem ba ci nit ñi fu ñu nekk, Ñi leen fa fekk. Loolu kuréel gi bokk na ci ay liggéeyam, ndax waxtaan ci réseaux sociaux yi rek xëy na doyut. Am na ci ñooñ xëy na duñ ko am. Looloo tax ñuy amal ay conférence ci réew mi. Bëgg nañ sax amal conférence ci bitim réew ak fépp foo xam ne rek ay nit nekk na fa te soxla ko, te njàngaleem sëñ bi wala àgg ci ñoom, ñu àggale ko fa. Amal nañ conférence Dakar, amal nañ conférence Touba ak yeneen dëkk yu wuute wuute wuute. Loolu tamit ci réalisation yi la bokk. Waaye bokk na ci tamit ñu ne woon dañuy xencu mboorum sëñ bi, muy histoire sëñ bi, ay jaar-jaaram, barab yi nga xam ne am na cosaan ci yoon wi, ñaar fay dem. Ndax ñi nga xam ne xëy na fekkee wuñ ko, kenn fekkeetu ko sax, waaye ñi nga xam ne musuñ faa dem te xamuñ ko, ñu yóbbu leen fa, wane leen rek lii la mbir mi ngeen doon dégg kat, lii la. Loolu amal nañ ci ay siyaar yu baree bare, dem ci gox yu wuute, lu mel ne Naawel, nga xam ne yoonu murit lu bari ci cosaan am na diggante ak moom, ndax suñ maam Asta Waalo mi nga xam ne bokk na ci ñi yor soxna Jaara ba yii yëpp am. Ak it fee ca Poroxaan, nga xam ne Sayyidatuna Mariama Jaaratullahi Buso foofu la tëdd. Foofu it yóbbu nañ fa ñenn ci mbooloo mi ngir ñu xencu jaar-jaar yooya. Fu ñu demit waxtaanal leen ci cosaan ya fa xewoon, bañ mën koo jàpp, ndax am mbir boo ci nekkee bëgg cee jariñu, da nga koo war a xam. Looloo tax ñu ñu àndal rek ci siyaare, bu ñu demee dañ fay amal conférence boo xam ne dañ leen leeral la xew foofa, ndax am na ñoo xamante ni li ñuy dégg la ñuy jàpp, waaye am na ñoo xam li ñuy gis la ñuy jàpp.
Jaaru na itam seeblaat fépp fu ngeen dem ngeen yaxal ko ci am mbind. Est-ce que tàmbali ngeen di bind? Pourquoi pas sax ngeen génne livre boo xam ne day tënk mbooleem fi sëriñ bi jaar, ndax yenn saa yi ñu askanale barab kat sëñ bi jaar na fa, ñii di xel yaar jaar na fa wala jaaru fa. Su ko defee ngeen am ci ay cëslaay yu leer, bind ko nag, yaxal bàyyi ko fi.
Waaw, loolu ñu ngi ci, ndax boo xoolee ci jëmmi groupe yi ñuy def, am na jotaay yoo xam ne jaar-jaari sëñ bi lañ koy tudde, te ña koy def ay borom xam-xam lañ yoo xam ne la ñuy wax danañ ko maîtriser bu baax a baax. Waaye it ci bind tamit ñu ngi koy def, ndax réalisation yi nga xam ne amal nañ ko lépp, ñu ngi koy waaja, ñu ngi koy bind ba dana génne incha Allah. Fu ñu demit lañ fa wax danañ ko bind incha Allah. Waaye yemuñ ca loolu sax, fu ñu dem am na documentaire bu fa am, maanaam siyaar yëpp filmé nañ ko, lañ fa wax it filmé nañ ko. Ko dem ci seenu kuréel diggir ku teg da nga ko fa am. Képp koo xamante ni bëgg na ko ci télé yi ne ci réew mi ak bitim réew ak boo ñu ko laajee ñu jox la yooyu, ndax ba tey ci njàngale mi la rek. Kon ñu ngi koy bind, ñu ngi koy wane, te xam-xam yu wóor la, ndax ñu boroom xam-xam yu mag ñoo ne ci biir membre groupe bi, ñoo xam ne ñoom seen xam-xam màcc na ci wàllu googu. Siyaar yooyu kon amal nañ ci Poroxaan, Naawel, Dakar tamit dem nañ fa. Muy am na fa ay barab yu ruqe yoo xam ne ñu bari xamuñ ne sëñ bi jaar na fa, te laataa ñu koy yóbbu ci tukkeem bu sori boobu te may ko lépp lu moom, am na ay guddi yu mu fa def. Yooyu tamit barab yooyu yi dem nañ fa, ànd ak mbooloo mi, leeral leen la fa xew, ba lépp lu ñu mën a déggaat ci yoo xam ne ay wax la rek, danañ xam ne lee moo wér. Mu nekkoon bo da nga ko xam, mu nekk étape yu am solo yoo xam ne def nañ ko ba jamono ji yu mujj yi. Fan yi rek amaloon nañ ay siyaar yoo xam ne moom it ci Touba ak li ko wër, mu am ay barab yu am solo te ruqe yoo xam ne ñi nga xam ne dëkk nañ Touba sax ñu bari mosuñ faa dem, muy lu mel ne Daaru Mannaan gii nga xam ne fa la sëñ bi jóge woon dem Murtani, lu mel ne Daaru Salaam nga xam ne ba mu jógee ci tukkeem bu tedd ba fa la ko Yàlla joxoñ, ndax wallaahu yad'u ilaa daari salaam la wax. Te it mu bokk ci dëkk yi nga xam ne moo ko sancal boppam. Waaye xuru Mbàkke tamit nga xam ne bi mu nekkee Njaareem ñëw na fa, te it ak ay leeram yu bari foofa lañ tëdd. Waaye it tamit ci biir Mbàkke Bawal gi nga xam ne Cheikh Amadou Fadil ku ko fonkoon la, fa la sëriñ bi ñëwee jamono ci ko ci zahir. Fam ñëwee jamono loolu fekk nañ ko fa, te mu nekk ci barab yi nga xam ne bëgg nañ koo gën a jox gëdd bu baax ba nit ñi mën koo xam, ndax ci jeexit dafa am solo ci mbir, jeexit dafa am solo ci askan. Jeexit jooju tamit bëgg nañ koo sàmm, ndax sàmm ndonool sëñ bi bokk na ci suñuy objectif. Xëy na Cheikh Amadou Fadil dana ci ñëw. Niki noonu it barab yi nga xam ne fa lañ denc mag ñu baax, danaa ci ñëw. Ba tey barab yi nga xamante ni tamit ci biir Mbàkke Bawol, ci état bu siyaar boobu, ci armée li Mbuso bi nga xam ne sëriñ bi ko fonkoon la, te jàmbaari Cheikh Mamor Jaara ak sëñ Mbuso bi ak ñeneen ci waa kër sëñ bi foofu la ñu tëdd, ak Maam Abdul Xaadir barabam. Ba ñu fa jógee tamit ñu dem Ndaam, sëñ Abdourahman Lo, nga xam ne foofu it fu bokk la ci histoire yoonu murit, jeexit ja fa am ak ña fa daan jàngeek ñi sëñ Ndaam jàngal ak dunduk sëñ Ndaam ak dunduk waa kër sëñ bi ña fa nekkoon, foofu it dem nañ fa. Am na ay documentaire yu ñu ci def yoo xam ne xëy na du ñàkk mbooloo mi danañ ko seetaan. Bañ jógee foofu nag la ñu dem Daarul Xudduus, moom it fa nga xam ne fa la sëriñ bi njëkk a deeyale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa la ko joxee mission bi, wax ko yooyu yëpp. Foofu it dem nañ fa, Amoon fa waxtaan yu am solo yoo xam ne ña àndoon ak ñun ca loola, ca siyaar yooyu, béggoon nañ ci loolu te yokk na seen xam-xam bu baax. Loolu ci réalisation yi. Ba ñu fa jógee nag lañ dem kër Cheikh Souhaïbou Daaru Rahman, muy Daaru Naar, nga xam ne foofu it sëriñ bi bokkoon na ci bi mu newee Touba kër yi nga xam ne amoon na ko fi. Mu am ay jeexit ndax defar na ay nit yu baree baree bari, te loolu la ko sëriñ bi suuxat moo taxoon. Bañ fa jógee nag lañ dem Mbàkke Baari Jolof gi nga xam ne laataa ñu fay àgg sax jaar nañ ci Mbàkke Jolof Maam Maaram, moom it ñu siyaare barabam ndax ëpp naa romb, ndax lii lépp mooma. Bañ fa jógee nag lañ dem Mbàkke Baari gi nga xam ne bokk na ci dëkk yi nga xam ne sëriñ bi sancal na ko boppam. Am na ñuy wax sax ne xëy na mooy si dëkk bi mujj a sanc. Foofu it jeexit jafa am ak néeg ba mu dofe woon xalwa baak ak fa jàkkaam ju tedd jooju yi, foofu it bokk na ci réalisation yi nga xam ne amal nañ ko ci siyaar yi weesu. Te yooyu yëpp ñu def ci ay documentaire yoo xam ne waxtaan nañ fa ay conférence ngir leeral histoire boobu ak ngir leeral li sëriñ bi demoon Mbàkke Baari. Loolu danañ ko bind incha Allah ba nit ñi mën cee jariñu bu baax.
Est-ce que kuréel bi tàmbali na samp ay daara, daaray alxuraan? Ndax daanaka li ngay wax am na solo, waaye base bi itam dafa doon lu am solo, nga xam ne daara yoo xam ne kuréel bi moo koy samp yu bëri yu wuute ci dëkk bi, ndax ndaw ñi itam ñi nga xamante ni ay murid lañ, seen loxo jotewul seen gannaaw ngir dem ci daaray internat yi, ngeen saytu leen, taxawu leen bañ am xam-xam, samp ay ndaw yoo xamante ni comme ni ko sëñ Fallou waxee léegi, yooyu itam mat naa bàyyi xel, ndax kuréel bi mi ngi ciy tàmbalee di gëstu wala taxawal na ko?
Loolu ñu ngi ciy tàmbali di gëstu nag, waaye daara yi ñu taxawal daal fi ne mooy daaray virtuel yi. Xam bu dee daaray alxuraan, ku ñëwut ci daara ji rek du jàng, donte nag mi ngi ci sunuy mbébét, ndax lépp luy yaatal xam-xam rek, surtout jàng ak jàngale, danañ ci jug. Waaye fi ne ci daaray virtuel lañ toll, muy samp ay daara yoo xam ne ci groupe WhatsApp yeeg groupe YouTube yeeg yooyu lay nekk, bu ko defee ñëpp mën cee jariñu. Waaye ndaw yi ne ci daara ji nag dañ leen di xeeñcu bu baax a baax ci lan di leen amal ay jongantey alxuraan, di ci sargal ñi nga xam ne ñoom ñoo ci jiitu, ngir xemmeem loo seeni moroom ñu bëgg alxuraan. Ñu ngi koy def muy concours alxuraan yu am solo sax. Ndaw ñi nga xam ne ñu ngi ci daara ji tamit ñu leen tàggat ci xasiida, ndax mag ñu baax ñi àndoon ak sëñ bi am na ci ñooñ dañ daan seen doom yi ñaari alliwa lañ amoon, alliwa alxuraan ak alliway xasiida. Loolu it ñuy tàggat ndaw ñi nga xam ne ñoo ci toll ngir ñuy xiirtal leen ci mokkal ay xasiida, ndax xasiida dañ ko war a mokkal di ko jàng. Ndax sëñ bari na fi mais wa kullu man xafidaha lay wax, du dugg, wa kullu man xafidaha, ku ko mokkal lay wax. Kon loolu ñu looloo tax ñuy tàggat ndaw ñi ne ci daara ji ñuy mokkal xasiida yooyu, di leen tàggat tamit ci xam-xam. Ku ci raw xëy na danaa ñëw ci réalisation yi ba tey, ku ci raw ñu jox la ay neexal yu baree baree bari. Loolu tamit ñu ngi ci bu baax a baax a baax.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, balaa ngay ñëwaat ci réalisation yi nga fi wax ni am na solo lool. Di wax na rek fi mu toll nii comme ndaw ñi, ñi ci ëpp ci ñoom ñi ngi dëgmal internet bi, ñi ngi dëgmal réseaux sociaux yi, tax ngeen bëgg a njëkkante ak ñoom, rawatina mag ñi itam, fekk leen fa ñu nekk, jàngale, yaatal njàngaleem Serigne Touba ci wàllum internet. Mel ni ki kuréel bi mi ngi tàmbali di wane ay résultats yoo xamante ni ñi ngi koy gis, ñi ngi koy yëg, ñi ngi koy itam jàng, topp itam turaasu Cheikhul Khadim am na solo. Loolu itam yéen a ngi ciy def liggéey bu am solo. Fépp foo xamante ni dégg ngeen ne sëñ bi daa demoon na fa, ngeen dem fa. Xam naa ne eggagu leen Gabon, waaye du ñàkk buñ la joxaatee waxtaan wi, micro bi, da nga ci ñëwaat, ndax foofu itam kenn mënut a wax turaasu Cheikhul Khadim te waxoo ko. Conakry naka noonu. Dañuy ñëwaat léegi, sëñ Fallou, ñu ñëwaat ba léegi ci kuréel bi. Soxla nañu kuréel bi ak juddam kañ la. Ba léegi xam naa ne déggaguñ ban at la, kañ la juddu ci ñi nga xamante ni, ak itam ndax kuréel bi am na bureau boo xamante ni mooy kan mooy président bi, ndax am na nu ñuy dajalee alal, nan la ñuy dajalee alal, dañuy teg cotisation la wala fan ngeen di jëlee seen i alal yooyu. Bëgg nañ nga ñëwal ñu ci taarix bi dëgg-dëgg, kañ la sosu, ak itam ndax ay soxna mën nañ cee bokk.
Kuréel bi nag xam naa ne biñ weesoo lii ma la waxoon ci réseaux sociaux yi, at ma ca topp mi ngi doonoon atum 2016. Ci lañ defee réunion boobu nag, daal di jëmmal kuréel bi, wutal ko tur, wut ku ko jiite, wut kuñ dénk culture bi ak kuñ dénk communication ak yenn ak yu mel noonu. Loolu ca 2006 jam 2016 booba sëñ Abdou Lahadum sëñ Xalil moo ko jiite woon, ma yoroon communication bi, sëñ Fallum sëñ yi daal mooy Galas Bamba Mbàkke yor culture bi, ànd koog ñi mu ko àndal, sëñ Mor Sourang doonoon secrétaire général bi. Noonu lañ ko taxawale woon ba ren jii lañ koy door a soppiwaat. Moo tax nga dégg sëñ bi wax ne Cheikh Fallou Tahir mooy jiite kuréel bi. Waaye booba événement bi ñu doon def te tudde ko Rabian Safar, Daanaka moo kuréel bi ñoo sosondoo, ñoo sos, maanaam bi ñuy waaj événement bi lañ décidé taxawal jëmmal kuréel bi, wutal ko ay njiit ak ku nekk ñu dénk la dara, door a jublu nag ci événement bi, muy atum 2016 boobu nga xam ne ci lañ njëkk a defee Rabian Safar bi. Bañ koy waaj tamit, kër gii ñuy defee émission bi fi lañ defee woon réunion bi ci mbaarum Sëñ Abdou Fatah mi. Ñoo répété suñ kuréel bi ba noppi, tëju fa nag di ci waxtaan, di sottante xalaat ci loolu naka la mën a demee. Ñu ne ni ma la ko waxoon, ñu gis ne sëriñ bi daal lu mu bëgg dana am. Te it moom dañoo gis mu wax ne léppam ak jaamu Yàlla la, te gis nañ fu mu wax ne jaamu Yàllam gii muy def, muy xidmaam bii, Yàlla dana ko tàggatal ay soppe yoo xam ne ñoo koy fesal. Wali qaada ahbaban bihim uzhiru nuska. Waaw, Yàlla mi nga xam ne mooy aare, ku aaru moo la aar. Yàlla mi ma fegal samay noon, wommatal na ma nag ay soppe yoo xam ne ci ñoom lay fésale sama liggéey. Ñu ne nag soppe yooyu am nañ yéene doon ko ñun, nga xam ne duñ yem ci yii Sëñ Abdou Lahad Bousso wax rek, maanaam objectif yooyu buñ ca yemoon sax mu am solo, waaye duñ ca yem. Dañuy fexe mbooleem loo xam ne ñeel na dunduk murit gi tam dëppook bëgguk sëriñ bi, ñu fexe bam ñoŋ. Lii nga ko doon laaj léegi ci daara yi, toog nañ réunion ko, mais ndax dañoo war a samp daara, ndax ba fii may wax ak yow, daara yi Sëñ Tuubaa amagut ci dëkk bi. Daara yi Sëñ Tuubaa, déedéet.
Comme ni fi kër Sëñ Tuubaa amee.
Daara yi Sëñ Tuubaa amu fi. Mooy daara joo xam ne ku bëgg a jàng dem jàng te doo fay ba noppi.
Waaye bu fekkee ku mel ni université jaare daara yi Sëriñ Tuubaa la.
Loolu toog nañ bis nag di ko jàngat, ndax ñun mën nañ ci dara. Waaye ñun kuréel bi ni muy doxee, dañ dut am ay naal yu jëm bu kenn xamut. Maanaam ñun luñ bëgg a def, dañuy xool jamono jooji liñ tollool suñ doole, ñu def ko jóg fi. Maanaam nekkuñ di tëral ay projet yoo xam ne day jëm ilaa ajalin xayru musamman. Maanaam luñ bëgg a def, dañuy xool ba xam ndax mën naa nekk léegi-léegi, ñu jublu ci, bu jàllee ñu xool la neen. Moo tax ñu tënk suñuy objectif daan ne ñun niñ tudd, kuréel bi ni mu tudd mooy ni ñu tax a jóg. Léegi nag dana am ay bànqaas, mooy lépp lu ñëw ñu war koo def, danañ ko natt ci biir liggéey sëñ bi ba xam ndax sëñ bi gërëm na ko wala déet. Képp ku bokk ci kuréel bi it indi sa xalaat, dañuy toog jàngat ko. Buñ xoolee ba kuréel bi gis ne lii war nañ koo mën a def, ñu def la yow coordonnateur u xalaat boobu, nga jiite ko. Ba fii may wax ak yow nii, ajjuma bii weesu, sëñ Amadou Rafa yi nga xam ne ci membre fondateur yi la bokk, biñ toogee di ci waxtaan, da cee indi xalaat. Ba fii may waxee mooy xalaat bi nekk en cours. Maa nga xam ne moom la ñuy jàngat nii. Moom dañ doon waxtaan ci xam kuréel bi ci objectif am bokkoon na ci daara yooyu ñu di leen appuyer. Nga xam ne au lieu que ñuy sos daara, buñ sosee daara it suñ doole mayeguñu mu mel niñ bëgg mu doon daara Sëñ Tuubaa joo xam ne dana mucc ayib te kenn du fay.
Ndax daaray Sëñ Tuubaa wut na yem ak daara yi.
Léegi nag loolu suñ doole mën a mayeguñu ko, buñ ko sémbee am naal lay doon rek. Léegi kon li ñuy def mooy am na fi gone yoo xam ne ubbi nañ daara te soxla nañ ko leen jàppale. Léegi nag ñuy def nag buñ tollee ci waxtu yii jamono Tabaski, ñu ne waa kuréel bi na ku nekk yëlbu li nga am, mu néew mu bari, ñu dajale ko, xool kenn kuñ ko jox mu amal ko njariñ ci daara yi. Ba fi mu ne fii may waxee yow nii, loolu lancé nañ ko, nga xam ne le 10 lañ koy dajale yóbbu ko ci daara yi. Benn yoon lañ ko defagun, bii mooy ñaareel bi. Ba ma fa demee nag ci Sëñ Amadou Rafaay di ci waxtaan ak moom ci niñ koy defee ak nañ ko defee woon bii jàll, la ne ma bu ñu weesoo bii, man am naa beneen xalaat boo xam ne bëgg naa ko proposer ci kuréel bi. Ma ne ko ah, xalaat de ku ko fi am yow yaa doon coordonnateur bi. Noonu la kuréel bi doxee. Mu ne ma noppi naa ngir doon coordonnateur bi. Ne ma xalaat bi mooy damaa gis ne social bi am na solo, waaye ñu bari buñ nee social ak lekk ak naan la ñuy xalaat. Jël te dañuy xalaat yóbbu ci daara yi, yóbbu ci sancaan yi, yóbbu ci nangam nangam, yooyu yëpp am na solo. Waaye wér-gu-yaram dafa doon loo xam ne mooy li ëpp solo, te ñi ko soxla woo dafa bari te mënuñoo laaj. Daane ma gis ne dañoo waroon a am benn pharmacie boo xam ne pharmacie liggéeyal ku tedd gi lay tudd, nga xam ne pharmacie sociale la boo xam ne ku fa indi sa ordonnance ñu jàppale la ca.
Ah, dana bëri ay client de.
Daa am sax ñoo foogutoon, ndax ñi soxla wér-gu-yaram te amuñ Mënuñ seen bopp te ruus nañoo laaj dafa bari. Léegi loolu ndimbal lay doon woo xam ne day doon lu daar daar, doo am ay procédure, demal fee ñu bindal la kayit, tamponné la nga dem fii. Déedéet, da ngay ñëw ci hôpital bi, ñu bindal la kayit, nga dar sa gémmiñ, ñu ne la jaaral ci bureau bi, ñu tamponné la ko, nga dem ci pharmacie mu jox la, doo xam sax, doo ñu xam sax.
Waaye loolu sëñ Fallou, ba léegi day laaj nag kuréel bi am fu muy jëlee ay koom-koomam. Maanaam sànq wax nga bu ñu tollee ci tabaski mbokk yi yëlbu, waaye itam est-ce que noonu ngeen bëgg di wéyee rek ci projet yi nga xam ne moom ngeen di attaqué?
Waaw, kuréel bi am na ñuñ dénk wàllum finance. Sëñ Modou Ndiaye Mbour la nekk ak Soxna May Mbàkke mu nekk Dakar. Ñoom lañ dénk wàllu finance bi, maanaam dajale xaalis ak denc gi. Ñoom dañoo am nuñ koy dajalee, maanaam ci wàllum Orange Money, weer wu jot membre bu nekk ci kuréel bi yónnee leen 1000 francs, ñu bind ko. Bu weer wi jotee ñu yónnee ma rapport yi ñi jot a yónnee ci weer wi, ñu xayma liñ am ci weer wi, jublu ci waneen weer. Ñoom noonu la ñuy dajalee seen xaalis. Buñ demee nag ba événement ñëw, lu mel ne Rabian Safar wala ndimbal yi wala siyaar yi, yooyu ci la ñuy xool li fi nekk ci kees gi ba xam mën naa def loolu ba desal. Bu fekkee mënu ko, ñu tobbi ay sas daan ne nag li fi nekk na nangam la, léegi nag membre bu nekk joxe nangam. Par exemple 4 safar bi biñ koy def, biñ ko njëkkee xayma dañ ko xayma woon ci 100 000, ne xëy na dana ko man. Biñ ci réunion ñu ne ah 100 000 bari na de, waaye ñu ne na ku nekk jaayante 15 000 francs, buñ ko dajalee dana mat 500 000. Gis nga biñ defee Rabian Safar, biñ calculé liñ ci def, 2 millions yi teg na, 2 millions yi teg na. Nga xam ne kuréel bi biñ tegee li ñu war a teg ba noppi, 100 000 yi tuutee ci tege, ndax membre yu bëriwut, ay 90 personnes yooyu la, membre yu bëriwut. Léegi nag.
90 personnes la amagul.
Waaw.
Xanaa da ngeen ko yaatalut wala?
Maanaam ñun nag campagne luñ ko, waaye nag tëjuñu ko.
Ah kon nag mbokk yi, nañ dugg si kuréelu liggéey Seexul Xadim, ndax 90 personnes moom bëreegul, matagul 100.
Matagul 100. Campagne uñ ñun dañuy def, maanaam gis nga 90 yooyu. Xam nga fu mu tàmbalee? Maanaam ci ñeent ak juróom, te mësuñoo wax kenn kaay bokk. Dañuy dem léegi-léegi kenn jékki-jékki gis ne ah sëñ bi seen Rabian Safar bi am na solo de, bëgg na maa xam ni muy doxe, ñu leeral la ko mu ne danaa ci ñëw. Bu ñëwee gis jotaay ba ni muy demee, maanaam daanaka day xaw a daanu jël, bu jàllee mu jënd carte. Noonu lay demee, nga xam ne 4 at yi ci lañ am membre yi.
Nga xam ne kuy dugg daal sa pëstéefu bopp moo lay.
Yow yaa xool ba Déedéet, yow yaa xool ba gis ne ñii de ni ñuy doxe bëgg na maa doxe nii, nga ñëw dugg ci.
dañ lay campagne.
Ñi nga xam ne jot nañ faa dem yëgal leen kuréel bi mooy ñi nga xam ne ñoo moom liggéey bi rek, maanaam kilifa yi. Bi ñuy tàmbali ñu dem ci Sëñ Muntaxa, booba Sëñ Sidi Moxtaar fi nekk, ñu dem ci porte parole am si Cheikh Basirou, mu demal ñu fa. Sëñ bi jox ñu ndigal ba ne li ñuy def nañ ko defee ci kër Sëñ Tuubaa gii. Booba kër Sëñ Tuubaa gii Daaru Mannaan lañ ko waroon defe, mu ne nañ ko andi fii mu jege ko, ndax lii daa sëñ bee. Ñu andi ko foofu, ñu dem ci sëñ Bas Baara, mu daa biñ ko expliqué waagal mu ne ah ne surtout mu tàmbalee jooy, daan ne man de lu ne yëgal nañ ma ko, ay cant ak kii ay sant bu déwénee kii ay sant, daane waaye ay dóor yi dafa bari, waaye lii da ngeen ma koo wax rek maanaam ma yëg ci sëñ bi. Daan ne ndax kenn joxe gun na ci dara? Ñu ne ko déedéet, yéen dong lañ ko yëgale gun. Mu génne xaalis dugal ci, génne 50 000 ne nañ ma ko ci dugalal, ndax lii daal ëpp naa bañ a dugal sa alal. Daan ne te da ngeen ci gis baatin, dee leen bàyyi xel nag mbirum baatin. Ci lañ toogee ñu commencé Rabian Safar bu baatin, ay signes baatin yoo xam ne xasida yi sëñ bi bind te tënke ko ci yow ma sabti Rabian Safar yëpp tàmbali di génn. Ñu def ci ab documentaire ca déwén sa. Dafa am, xam nga mooy li nga tàmbalee bi nga naan mbir xaw ma noo ko waxee.
Suul ba xam cosaanam, boo moytuwul ñu wax la safaan.
Ñoo waxal nañ safaanam. Am ñuy wër ci kilifa yi ne leen ñii maanaam dañoo bëgg a wedd li fi newoon, ñoom daal dañoo bëgg a wax ne Rabian Safar bi ci lañ war a màggal waaye du 4 safar. Ñu daal di jóg def ci documentaire daan ne mbooleem ko xam dara ci yoon wi daal danañ dem ci sa ceew, tàllal la micro, nga waxal, nga wax ñu maanaam diggante Rabian Safar bi nga xam ne gis nañ sëñ bi bind ko ak Saamina Asar bii ñu gis moom it.
Muy diggante 4 safar
ak 18 safar, maanaam lan moo ci xew. Ñu def ci documentaire bu rëy. Biñ paree ñu ne documentaire bi nuñ koy def, ñu ne murid yi am nañ télé yu fi nekk, nañ leen ko may ñu teg ko, ñu may ko Touba TV ñu teg ko.
Biñ ko tegee, ñu bari ci la ñuy door a comprendre nag li ñu tax a jóg, ndax kilifa yëpp dañuy indi min li sëñ bi wax ci Rabian Safar ak maanaam tawaatur gi am ci Saamina Asar beeg muy débat bu rëy la, waaye mujj nañ ku ko seetaan anticiper nañ ab débat bu waroon a ami ëllëg, boo xam ne porox ndool la woon bu nit mën a jaare yàq ci xeli ay murit. Te loolu bunt boobu faaw kon ñu fatt ko, ndax nit mën naa dem ba ëllëg daan ne ay yéen li ngeen di màggal nii, seen sëriñ bi lii la bind. Ñu ne nañ anticiper débat boobu, nañ ci def documentaire boo xam ne day leeralal ñaari mbind yi, comparé ko bañ xam fu dëgg gi féete, bañ xam ne nii ñuy def benn njuumte amu ci. 18 safar bii lañ war a màggal. Noonu lañ ko defee. Baatin feeñ lool li ci sëñ Bass Baara waxoon, feeñ lool ci Rabian safar boobu. Ñu continuer nag, ci la nit ñi di gisee nag suñuy résultat di commencé di dugg, di commencé di dugg ba bañ àgg ci 90 yi, waaye campagne jot ñoo campagne kenn.
Jërëjëf sëñ Fallou.
Ne am na loo laajoon tamit fu ñu jëlee sunu xaalis. Bu weesoo teg yooyu, am na loo xam mënu ma koo ñàkk tudd. Bu weesoo teg yooyu, kilifa yooyu ñu demoon, dafa am ñaari xaaj. Da ci am kilifa goo xam ne boo demee, boo ko leeralee, ndax ñun bu ñuy leeral duñ bàyyi détail, maanaam niñ koy defee dañ la koy wax ak lañ ca jublu, ba ci neexal yi sax dañ koy tuddaale. Ku ci nekk li ngay am deuxième ba naare ba li muy am dañ koy tuddaale, ak ñi ñuy dimbale ñaata lañ leen dimbalee, ak ñun biñ tegee ba àggal ñaata la ci xaalis yëpp. Da duñ bàyyi dara, ndax ki moom doo ko nëbb. Am na ñoo xam boo leen leeralee pare dañuy jël seen temps daan ne la lii soppi leen ko, lii defe leen ko nii, lii defe leen ko nii. Ku mel ne Sëñ Amadou Rafaay wala Sëñ Amsatu, bu ñu fa demee noonu lay def. Lii léegi lii ngeen waxtaan ci ba nga xam ne nga yëg ne ñii buñ tolloon ak yow ay at, yow doo def lii, ndax ñoom ñoo koy def. Am na ci yeneen kilifa yoo xam ne boo àggee ñoom daanaka seen boo waxee ba àggal seen ronko ñi day génn, ñu génne sec jox la ne nañ ma ko ci dugalal. At moomu bi ma naan la yaakaaroon nañ ne bu ñu amee 100 000 def liñ bëgg a def. Dem nañ ba 4 safar bi ñu dugg semaine bi, amaguñ lu mat 200 000, ñu yemale ko ci communication. Toog di xoole te lépp matagut. Si Sëñ Abdou Sama daal di génne sekub 500 000 jox ñu. Ñu déwén sa gis nga noonu nag la kilifa yi def. Déwén sa Sëñ Muntaxa mi génne 500 000 jox ñu, Sëñ Amsatu moom Sëñ Soy bu génne moom it 100 000 yu manqué juróom-ñett jox ñu, Sëñ Seex Bas génne 1 million jox ñu, muy 3 millions. Ci lañ defee liñ bëggoon a def ba bam jàllee ñun lañ tege woon 600 et quelques mille yi nga xam ne kuréel bi moo ko génne woon, ñu organiser nag suñu siyaar yeeg yi ñu bëggoon a def, yeneen objectif yi. Maanaam kilifa yi ñoom ñooy jàpp ci kuréel bi, moo tax luñ bëgg a song dañ koy ñemee song.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf. Lii arab yi wax ne al ittihaadu xuwa, l'union fait la force, booloo mooy doole, rawatina nag mbooloo murit nga xamante ni Pastef moo leen di boole, waaye ñoom ñëpp kenn ku ci nekk sa yéene mooy liggéeyal Serigne Touba. Kenn du ma ëppale lu ma liggéeyal Serigne Touba. Loolu yaakaar naa ku la woo ci liggéeyal Serigne Touba, kooku amoo ak payam, ndax liggéeyal Serigne Touba ni ko Sëñ Abdou Lahad waxee léegi ci njëlbeenu kàddoom, inna lazina saara'u li xidmati fa lahumu diyaaru wasatal janna. Bunta ngi nii boo xamante ni ku ci tàbbal sa loxo mel na ni sa liggéey dana àgg fa nga bëgg mu àgg fa. Sëñ Abdou Lahad Bousso, ginnaaw bañ la joxaatee waxukaay gi, nga ñëwalaat ñu ci injaazaat yi. Ñi ngi tolloon ci taxawal jóge ci daara yi virtuel yeeg xam-xam yaatal gi, war a nag gën a jege approche, waaye di def loo xamante ni lu ñuy gis la ci wàllu injaazaat yi. Est-ce que mën nga ñu indiwaatal yeneen?
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad, jërëjëf Cheikh Mouhamadul Fadil. Bi may jeexal yaa ngi doon junj ne xëy na danañ dem Conakry rek yooyu. Loolu bokk na ci mbébét yi nga xam ne am nañ ko te incha Allah danañ ko def. Mu maanaam dañoo tàmbalee fi yoonu murit fii sëñ bi tàmbalee ak fi mu jaar ba bëgg a dem ba mbooleem fu mu jaar rek incha Allah danañ fa dem. Kon bii di ñëw incha Allah Ndar ak yu ci aju lañ bëgg a dem, ndax ñi ngi tolloon Mbàkke Baari. Buñ jógee Ndar nag dem Gabon incha Allah, jógee fa dem Mauritanie ak Njaaréem ak Ceyeen Jolof, soog a dem Njaaréem ba fépp fu sëñ bi jaar rek danañ fa dem bu soobee Yàlla. Bu dee ci injaazaat yi ba tey, ni nga ko waxee rek, ngir jege nit ñi, di Cheikh Modou Fadel daan wax naan jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Looloo tax kon ndimbal li Sëñ Mamadou Fadel doon junju, loolu it bokk na ci réalisation li ñuy def, muy ay taxawal ay journée sociale yoo xam ne dañ ciy dimbale nit ñi.
Ba léegi nii mi ngi koy wax loolu ngir jege, ngir gën a jege askan wi, ngir gën leen a taxawu, ndax Cheikhul Khadim daa waxoon ne kat na ngeen ñëw ci man mi nga xam ne ab làquwaay laa, ab wéeruwaay laa. Ci loolu nag ñi nga xam ne dañoo ñëw Touba, ni ko Cheikh Abdoul Ahad waxee woon, xelu ñëw wala xelu ñëw, ñooñu moo tax ñu ne nañ leen dimbale ba làquwaay gi sëñ bi doon nañ ko liggéeyale ci loolu. Waaye li nga xam ne bokk na ci réalisation yi tamit, muy xëy na fu mat a taxaw, muy Rabi'a Safar bi muy wax te mu junj ko léegi, wax ci tamit xaalis bi nga xam ne xëy na tudd na ko, lu mel ne 3 millions yeeg yooyu. Xëy na kiy seetaan dana laaj fan la loolu dugg. Loolu duggut lu dul ci ne ñi nga xam ne dañuy liggéeyal sëñ bi ci fànn yu wuute, ñu jël leen sargal leen ba ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi leen di gis man leen a man mën a xemmeem lañ nekkoon. Loolu ñu ciy tànn ñu mel ne ñuy def jongante alxuraan yi, dañuy jël ay tuut tànk yoo xam ne ku ne xam ne sëriñ bi ku bëggoon alxuraan la. Boo demee ci way Sëriñ Musaa Ka bi naan boo koy bindal mu di la jox, nga xam ne daan sàkk ñu koy bindal, mu yoral leen seen dund, yoral leen seen lépp, lépp lu war ci ñoom, muy ñu koy bindal. Loolu yi tax na kon ñu nit ci bindkat yi ñuy jël képp koo xam ne bindkatu xasiida la, rawatina bindkatu yii ñu xam, du mbindum arab, mbindum loxo mi, wala loo mën a bind rek, mbindum cosaan mi, wala loo mën a bind ngir yaatal mbindum sëñ bi, na ko sëriñ bi daan defee, te bu fi nekkoon moo koy defal boppam, ñu di ko jéem a liggéeyal foofu.
Sëñ Tuubaa ko fonkoon arab la de, mbindum arab mi lu tax ngeen génne ko ci? Am na ci solo de. Maanaam am nga da ngeen bëgg a garder cosaan li rek.
Déedéet, ñaari yëpp, maanaam lépp lu xeetu mbind rek laa bëgg a wax. Maanaam ñi nga xam ne arab la ñuy bind te bind ci sëñ bi, mën nañ cee tudd sëñ Abdou Xaadir May, nga xam ne mbooleem xasiida yii mbindi wolof yi bind na ko ci mbindu arab ngir mu mën a dem ci àdduna bi, ndax am na suñ mbokki naar yoo xam ne mënuñoo liir mbind mi. Ñaari mbind yooyu yëpp ci wàll gu ne ñu ngi ciy jël ay nit di leen ci sargal, di leen ci fekk si, ngir nit ñi nga xam ne xamuñ leen woon, ñu yaatal seen liggéey boobu, fësal ko ci Rabi'a Safar yi, waaye sargal leen ba ñeneen mën leen a roy. Loolu bokk na ci injaazaat yi, ndax sëñ bi loolu la fonkoon, muy alxuraan. Waaye xasiidam yi nga xamante ne moom moo bokkoon na ci li muy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bindkat yi koy bind dañ leen di sargal bu baax, jàngkat yi koy jàngit dañ leen di sargal. Xaalis bi mu fi tudd ñooñu lañ koy jox, ku ci nekk ci ñoom masalan ñu tànn benn xaalis ci loolu daal la koy jagleel, fësal ko ci mbooloo mi. Lañ lay joxit ñu tuddee, lañ lay joxit doonut xaalis bi moo ñu ñor, waaye ku fekk ne koo xam ne mi ngi ci liggéey bi nga ne ko waaw góor kat, ndax sëñ bi daan wax ne jërëjëf baat bu yomb la, waaye kenn du ko wax ko deful dara. Léegi nag loolu ak jërëjëf lañ ci jublu. Loolu it bokk na ci injaazaat yi. Te loolu boo ko xoolee, boo ñëwee ci Rabi'a Safar, nit ñu bari dañuy yéemu nag, ah kon ndeke lii am na ko ko doon jëfal sëñ bi. Ñu ne kon ah lii kat ne ko matoon naa def. Ba tey ci loolu it ñuy amal ay jongante yoo xamante ne ci yoonu murid la, ndax ni nga ko junjee sànq rek, lépp loo nekk nga xam ko da ciy baax. Loolu it danañ ci jagleel benn somme bu takku daal leen koy jox. Yaakaar naa daaw wala daaw jéeg ba ñemee Sëñ Muntaxa wan ko ne ko lii kat ñii lañu war a sargal, lii lañ leen sargale. Bañ ko waxee somme bi dana lii maa koy def, def ca it loo xam ne lu kawe njort la, ñaanal ñu ci tamit. Kon maanaam li ma bëgg a wax rek mooy suñu réalisation yëpp daanaka weesuwul fekk loo xam ne bu fi sëñ bi nekkoon moo koy defal boppam, ña ko ca nekkal nag ñu nit ñëw fekk si leen ca, daal leen di jàppale, fësal liggéey boobu, ñaax leen ci ba ñeneen tamit mën koo xeeñtu, mën koo naw, mën koo roy. Ndax it kuy liggéeyal Seexul Xaddim ba pare am keneen ku lay gis ba pare du la xemmeem, loolu ëpp na, musiba la. Ndax it am na ñoo xam ne li ci kaw rek lañ gis, donte sëñ bi moom ku koy liggéeyal dana la fay àdduna ak àllaaxira, boo ko yëgee boo ko yëgut. Loolu nag ñun dañuy fexe ba génn ñooña, sargal leen. Moo tax xaalis bi mu fi tudd foofu la jëm, waaye du lu ñuy nooseeg lu ñuy mbumbaayeeg yu mel noonu. Lépp dañuy fekk loo xam ne bu fi sëñ bi nekkoon mu defal ko boppam, ñu jaar ko ci mel ne lu ko ci jéem a defal dara ci liggéeyal ko ci loolu.
Abdou Lahad, kàddu yi am na solo, leeral yi. Xam naa ne waxtu yi moo ñu xaw a xoj lool. Kàddu gi mujj gi lan lay war a doon bu fekkente ni doon nga tëj?
Waaw, kàddu gu mujj gi de xanaa weesuwul ñaanal Cheikh Amadou Mountakha mu yàgg fi lool ak mboolem njaboot gi ak nun taalibe yi. Di leen sant bu baax it ci liggéey bu rafet bi ngeen def, muy yéen waa Rafah TV. Di leen ñaanal Yàlla fi ngeen bëgg a yeggale liggéey bi, Yàlla na leen suñu borom kàttanal ba ngeen àggale ko fa bu baax a baax a baax. Di wax rek mbooloo mi ne leen li ñu wax lépp nag, ñun dañoo toog nii ci kanam rek, waaye mbooloo mi ci ginnaaw yëpp ñu ngi leen di ñaax, di leen sant, di leen wax ñu gën a jàpp ci liggéey bi rek. Waaye di leen wax ne lii du suñu yëf, kenn moomu ko, sëriñ bi la ñuy liggéeyal, loolu ñëpp ci am wàll. Maanaam daal li ci woo ñëpp rek ñu ñëw jàpp ci, te ku ne xam ne la nga man ak loo ca mën a jàppe, ñëwal jàpp ko ci. Ndax li Cheikh Ibra daan wax rek, ah sëriñ bi kat toolam bii moom ku ci yónni sa doom it boo moytuwul da nga ko ñee daal. Ci misaal Daal maanaam du nekkul sunuy mbir, du yëfi Cheikh Fallou, du yëfi kenn ci ñun, waaye yëfi mbooloo mépp la. Leen rek ku tax a jug du dara lu dul liggéeyal Cheikhul Khadim, liggéeyal Cheikhul Khadim rek, ndax moom moo wax ne ku ko liggéeyal moom da nga am ñaari kër, kër gu man da nga ko am ci digg àjjana. Kon nag ñu ngi woo ñëpp ci liggéeyal sëriñ boobu yi. Loolu mooy kuréelu liggéeyal ku tedd gi. Xëy na réalisation yi bari na, ëppoon na lool, waaye ginnaaw waxtu bi dañoo xoj, mën nañ koo tënk ni ku ci bëgg ay leer it xëy na du ñàkk sëñ Cheikh Modou Fadal dana wax fi ngay jaar ngir boo jokkoo ak ñooñu ngir liggéey bi mën a gën a yaatu rek. Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Abdou Lahad Bousso, barakallahu fiika. Kaddu yi am na solo, leeral itam wax dëgg Yàlla ñi ñuy topp yaakaar naa amatul lenn lu leen ump ci kuréel gi. Sëñ Fallou Tahir, ngir ñu tënk rek tëj waxtaan wi, xam naa liñ ci war a wax bëri na, waaye li ëpp solo ci waxtaan wi wax nga ko, li leen yëkkati ak kuréel bi ni mu taxawee bëgg a di xeeñcu mbuurum Serigne Touba, waaye nag di ko yaatal nag rawatina ci xam-xam. Li nga ci wax am na solo lool. Ba léegi gis nañ fi ñaari kuréel yoo xamante wala ñaari ñoo xamante ni ngir ñu jàpp ci liggéey mu gën a jëm ca kanam day am solo lool ak fi jamono toll, muy suñu mbokk soxna yi gisaguñ seen bopp ci biir kuréel gi wala ñi ngi ci biir. Beneen ba itam mooy am na kuréel gu mag gu ñuy dégg fii ci dëkk bi, muy kuréel boo xamante ni kenn mu tudd ay kuréel te tuddoo ko. Ndax yéen ñi ngi jéem a jàppalante ak ñoom wala yéen da ngeen leen bàyyi ñu dox seen doxinu bopp, yéen ngeen féetewoo di dox seen doxinu bopp?
Waaw kay, jërëjëf. Bu dee ci soxna yi moom, ñi ci ëpp ci membre fondateur yi ay soxna lañ. Maa ngi la koy junj bi ñuy tàmbali, kiñ doon ñiñ doon jàngal di leen natt ba xam kan moo ci raw, ka ca rawoon soxna la, waaye membre la it ci kuréel bi bañ andi woon ko ci 4 safar bi ngir sargal ko. Nga xam ne booba Sëñ Mor Sourang moo ko doon jàngal. Kon tëjut ay buntam. Ña ci gën a jàmbaare sax ay jigéen lañ. Fi mu ne ñun ñii nekk Touba nag nga xam ne mën nañoo waaxoondoo dem fenn lijjanti dara, maa xëy na ñooy nekk di gën a fees nii, waaye ñi nga xam ne ñoo ci gën a jàmbaare ci kuréel bi ay jigéen lañ. Lii ngay wax ni daa doon loo xam ne gis bañ demee ci soxna Bali di doon ko yëgal kii bi, doon nañu junj yu mel noonu, maanaam Touba, maanaam jigéen, wàccuwaayu jigéen ci dëkk bi. Rabian safar ba ca topp, mbooloo mi dañoo dëppoo woon ci sargal soxna Maam Mariam moom suñu soxna bu mu jàngale ci alxuraan. Ba ca topp ñu sargal soxna Musli. Bii jàll soxna Maawa Dem mi nekk Poroxaan lañ doon sargal. Maa nga xam ne ñu de lépp lu ñuy def dafa am message buñ ci jubloo lancé waale. Bu dee lii nga laaj ci kuréel googu di Touba ca kanam, maanaam ñi ngi jàppalante, ndax boo dee xool daanaka de 2016 ba léegi daanaka ñoo ànd, ma ñun ak ñoom Sëñ Fallou Ndiaye ak yooyu. Ba fii may waxee yow, Abdou Fatah Gueye mi ko jiite membre la ci kuréel bi. Nga xam ne daaw li ñu waroon a def ci tiire ay kii ak yu mel noonu, biñ ko yóbbee fenn ñu xayma ko ba nga xam ne leer nañu lii da nga ci fay daanaka lu jege 200 000. Moom boo demee da nga koy jox lu matut 100 000 sax, génne ko te teewul nga laaj ko tegam mu teg ko. Maanaam kuréel bi daa doon loo xam daanaka dañoo jubloo boole kuréel yooyu, maanaam nekkuñ kuréel gu beru goo xam ne Sëñ Mor Sorong moomu leen nekkal Dakar ci ñi sos kuréel gi la bokk. Ah, Sëñ Muntaxa ci boppam ah.
Sëñ Mor mi ngi ci kuréelu Touba ca kanam bi moom itam.
Maanaam kuréel bi dañoo bëgg mu doon kuréel boo xam ne day waaf maanaam ci kanamu kuréel yépp, ndax fi mu ne bu la kuréel gu mel noonu bu amut, da nga gis ku jógee ca àll ba, maanaam liggéey ba doo xam nu amee xaalisam, ñëw Touba taxawalu kuréelam, daan ne damaa gis ne damaa war a yóbbu Touba mu mel nangam, maanaam nga xam ne gis-gisam lay yóbboo Touba. Léegi ñun nag dañoo bëgg boobu nga xam ne mooy dox diggante kuréel yi ak sëriñ bi, nga xam ne ñun dañuy xool ni sëriñ bi bëgg Touba mel ko ci wàllum dëkk bi ci boppam ak ñi fi dëkk, maanaam ñu fexe ba jaxasoo kuréel yooyu di dimbalanteeg ñoom, di leen orienté. Di gis nga kii yi jàll, ndimbal yi ñu doon joxe ci 4 safar maa waa Touba ci kanam ñoom ñoo yebal ñi fi ñëw indi ay ceeb ak yi nga xam ne yooyu danañ ko soxla, jox leen ko. Mennum ñoom lañ jox kàddu ci jotaay bi. Amut kenn kuy ñëw ci kuréel bi di fi def dara ba nga ñëw jotaay bi bañ lay jox kàddu. Maanaam ñun lu ñu waaye di jox da nga koy joxe ngir Yàlla mbaa nga téye ko, waaye mennum ñoom lañ fa jox kàddu ndax xam ne li ñuy def ñun ñoo ko bokk te laaj na ñu yitteel ko. Kuréel bi tëjalut buntu, maanaam ni ko Sëñ Abdou Lahad Bousso doon waxe, am na Daa ñu doon jàmbat lu mel noonu, moo tax ma profité leeral ko. Daa am ñu doon jàmbat ne yéen daa mel ne ci kilifa yi donc ngeen di dem. Ñu jàpp ci, te am na ñu am yéene ñoo xam ne santuñ Mbàkke, ñu ngi ci dëkk bi am yéene, maa commerçant yeeg yu mel noonu. Lu tax du ngeen ci dem? Ab commerçant moo ñu ko jàmbatoon ne lu tax du ngeen ci dem. Ma ne leen wax na dëgg. Léegi yow jiital nañ la ci wàllu goo, xalaatal nañu ñu ngi def mu defarloo ñu ay bolok ak yu mel noonu. Waaye gis nga li lay xamal ne mbir yi wërta doxe noonu, mooy ñun dañuy desaat ci suñuy objectif, mooy di dox rek, ku xeemeem ñëw, ku xeemeem mu toog. Mooy kooku kam ñu booleeloon, kañ ñu njëkk a booleel moom du murit sax, ab wahabi la, ab ibaadu la, moo ci gën a jàmbaare. Te xam nga ñaata la ñu jox? 30 000. Ñam ñu booleelaat ci biir commerçant yëpp, biñ ci génnee, génnewuñ ci lu ëpp 50 000 ci diirum 3 weer yi. Kon xam nga maanaam ñun def nañ li ñu war a def, mooy def nañ lu ñu daawut def, mooy dem ci ñoom expliquer leen. Waaye léegi nag kon fi mu ne kenn du ne joxuñ leen seen sens. Léegi li ñuy def mooy dellu ca neen meloon rek, maanaam dox, ku ñëw baax na, ku ñëwut baax na.
Wàllu 4 fan ci wàllu ci safar gi, muy cérémonie boobu ngeen def, fan ngeen koy amalee?
Fixé wuñ ko, ndax bu njëkk bi ñi ngi ko amale woon ci kër Sëriñ Tuubaa gii, résidence bi. Ñaar yi ci topp ñu amale ko mbaarum Daaru Xuddoos, bii jàll ñi ngi ko amee woon mbaarum Daaru Minan. Bëgguñ mu doon loo xam ne fenn na ko moom rek, maanaam saa yuñ toogee ba jub si, mbooloo mi dañuy toog waxtaan, tee ñu ko defee barab sàngam, kii ne déedéet barab sàngam, kii ne déedéet barab sàngam, ndax nangam ak nangam, bañ déggoo ci kàddu rek.
Ngeen defee ko foofu. Ndax kuréel bi am na siège social boo xam ne ku leen soxla foofu lay dem, ak numéro yoo xamante ni tam ku bëgg a jokkoo ak yéen?
Waaw, xam naa numéro daal am na ko moom, ndax am na président, am na mbooleem bànqaas yooyu yëpp, waaye amagut nag yooyu noonu maanaam.
Ne waaw, ñi nga xam ne ñi ngay seetaan bëgg a bokk.
Yiñ doon wax nii muy ndimbal yi ñuy joxe ak social bi yooyu, ku ci bëgg ay leeral da ngay jokkoo ak Sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne mooy vice président bi, 77 400 00 04, 4 millions 4. Boo jokkoo ak moom lu jëm ci wàllu ndimbal yi man 77 400 00 04. Bu fekkee nag da ngaa bëgg ay yeneen leeral ci kuréel bi ak ni muy doxee ak i objectif am ak lu mel ne pharmacie bi ñu junj léegi ak yi ci aju, man nga maa woo man ci 77 257 95 95, 257 95 95. Ndax yooyu dafa am objectif yoo xam ne leer na, maanaam ñi ngi ciy dox, am yoo xam ne mi ngi ci sun kanam, moo nekk nii ci taabal ji ñu ciy dox, lu mel ne pharmacie boobu ma lay wax ak ndimbal yi nga xam ne bëgg nañ koo defal.
Sëriñ yeeg, waaw, ci wàllu tabaski geek ak waajal màggal gi, incha Allah.
Niñ ko waxee rek, objectif bi nekkut ne da ngay nekk di sargal borom xam-xam bi wala di wone woon ne yoonu murid nii la mel wala yu mel noonu, waaye dañuy bëgg liñ bëgg ndaw ñi ne ca ñu fexe bañ xemeem ko. Te loolu la ci jiitu mooy ña ca nekk ñu fexe bañ xemeemu. Waaw, ki nga bëgg ñu roy ko, doo fexe bañ yërëm ko nag. Lu mel ne yenn borom xam-xam yii, ñi nga xam ne mboolem ku fi am xam-xam ñoo la jàngal, mën ngaa dugg léegi ci classe ñu jàngal la, nga génn jël taxi, ñoom ñuy lijjanti lu leen yóbbu. Xam nga yow boo dee ku gàttum xel mën ngaa xalaat ne man li may jàng est-ce que jar na ko, bu dee sama avenir lii la. Léegi nag ñun lii suñu yéene mooy mboolem ku nekk ci lu sëñ bi gërëm, ñu fexe ba nga xeemeemu, mooy ñu wone la, wone sa liggéey, wone say jaar-jaar. Gis nga at miñ jëlee Sëñ Alaaji Mbàkke wone lim liggéey, maanaam ñun ñi ko doon wane dañoo mujj yéemu. Te fi mu ne yooyu xëy na manque de moyen ci communication bi tax na melu na war a, waaye bu téere bi noppee dana gën a leer. Sëñ Ibrahima Kebe Sëwru moom lañ dénk wàll googu, maa ngi koy nuyuwaale, moom moo war a bind yooyu, ndax ñiñ doon sargal seeni jaar-jaar ak liñ def ba tax ñu leen di sargal, loolu dañ koy bind, ndax mbind mi ñi mën a liir la ñeel, waaye vidéo yi nag ñi jàngutu araf la ñeel. Moo tax ñaar yooyu la ñuy wiise. No yemalewuñ ko ci nit ñi, daayira yi sax dañ leen di sargal. Jël nañ Rawdu Rayaahin, moom lañ jël bii jàll, jëloon nañ Xuratul Ayni kër Sëñ Sohaybu, demoon nañ Daaru Musi jël Al Wafa, Muxaddamatul Xidma bi nettoyé jumaa ji jël nañ leen. Dañuy Xidmatul Xadim dañuy jël ak Muxaddamatul Xidma bi yor wàllu jumaa ji tamit jël nañ leen fi, ñoom lañ boole woon ak Xuratul Ayni. Gis nga ñaari nit ñi nga xam ne ñoo doon ay jàngkat yu dem ba magal te nit ñi bàyyeetuñ leen xel. At mi njëkkee tàmbali Rabian Safar, biñ amee xalaatu boole leen ci liggéey bi, jox leen ay ndimbal, taxawu leen, biñ demee di ko yëgali Baye Abdou Diouf miñ tànnoon, maanaam ñun bi ñuy ñëw Lañ waxoon ne moom la ñuy joxe dañ koo doubler, ndax dañoo xam ne lii farata la. Sëñ Mbàkke Fall biñ ko tànnee, biñ ko sargalee ak bi mu wàccee liggéey, maanaam daanaka 2 weer la. Muy daaw jéeg daaw gis nga Baye Ablaye Niang biñ ko sargalee kasalik. Maanaam ñun dañoo amut habitude xool kuy dund ñu jox ko valeur bi mu am. Léegi ñun loolu lañ bëgg bàyyi loo xam nit ki bi muy dund ci nga koy sargal, won ko ne ko yow mii li nga doon def am na njariñ, ndax ñun ñi nekk sa ginnaaw ñoo ngi koy xëllamti ko, te it ñoo ngi koy xeemeem loo ndaw ñi ba bu ëllëgee dana bokk ci taarix. Ndax nit ki li muy def jamono ji mu koy def du ko jàppe dara, waaye buñ koy nettali lu rëy lay doon. Ñu bàyyi loolu xel. Kon ñoo ngi leen di santaat, di leen sant yéen waa Rafah TV ci xalaat bu am solo bii ngeen def, di leen sant yi ci njàmbaar gii ngeen wane ci liggéey bi. Wax dëgg yàlla seen bu ma naw la, bu may bàyyi xel la, ndax wane na pësteef, wane na ne it li ñu Sëñ Tuubaa jàngaloon mooy lu baax jombut jombut am murit, mooy loo bëgg a def rek tàmbali rek yow. Ñoo ngi séentu tamit mu weesu fii, ñoo ngi koy diis sëriñ bi, di ñaan yàlla jàppale leen, boole ñu jàppale. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Fallou Tahir ci kàddu yi am solo lool. Xam naa di la sant bu baax a baax, di la gërëm, di sant itam sëñ Abdou Lahad Bousso mi nga xamante ni moo féete woon waxtaanee injaazaat yi, muy réalisation yi nga xamante ni kuréel liggéeyal ku tedd ki tàmbali na ko. Mu di kuréel goo xamante ni ku ne mën nga cee gis sa bopp, ni ko sëñ Abdou Lahad waxee rek, yemul rek ci murit laa wala góor laa rek wala Mbàkke laa sant, déedéet. Képp koo xamante ni bani aadama nga, am nga sañ-sañu bokk ci kuréel bi, ci kaw nga am pësteefu liggéeyal ku tedd ki. Ndax xam nga ni Sëriñ Tuubaa da di koo xamante ni du yëfi murit yi rek, yëfi mbooleem àdduna bi la. Niki Sëriñ Tuubaa, niki Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom la fi wuute, li mu nekkee Yonent bi mbooleem lu yàlla bind, Sëriñ Tuubaa itam njariñ la woon, za nafan bila darar. Cheikh Abdou Lahad Mbacké li mu wax ne ku liggéeyal Sëriñ Tuubaa murit yi yàlla war a fay, waaye mel ni ki itam ñii kuréel la goo xamante ni ñu ku leen war a saytu, koo xamante ni bëgg ngaa jàpp ci liggéey bi, nga jokkoo ak numéro yi nga xamante ni moom lañ fi wax. Mu di kuréel boo xamante ni itam ci niya xaalisa lañ taxawalee kuréel gi, di kuréel boo xamante ni itam yëmut ak kuréel yi fi daan jaar yu bëree bëri, ndax moom dañuy def ñu gis, di kuréel yoo xamante ni itam niñ ko waxee rek daanaka dañuy tënk rek. Kuréel la boo xam ne daal fii ci dëkk bi la nekk, mooy ay bànqaasam, waaye fas yéene yaatal ko ba fépp foo xamante ni nit ma nga fa di xeeñ ci lu baax, rawatina ci Serigne Touba radiyallahu anhu. Waaye nag di la waaykat la waxkat ba waxoon ne bokk na ci yitte dëgg-dëgg mooy ñu sàmmal mag ñi seeni turaas, muy seeni jeexintal. Loolu kuréel bi mi ngi ciy def ay waar, waaye di soññ itam ñi nga xam ne ñooy liggéeyal Serigne Touba, jànkati xasida yi, jànkati alxuraan yi, ba ci donga yi. Yooyu itam di ay naal yoo xamante ni yëpp mi ngi dox, mi ngi tàmbali itam kuréel bi di ci wane ay résultats. Xam naa daal sëñ Abdou Lahad, sëñ Fallou Tahir, ñi ngi leen sant, di sant itam mboolem ñi nga xamante ni ñooy jàpp ci kuréel bi. Sama doomu sëriñ sëñ Xaadim Mbàkke am di Abdul Fatah, ñi ngi koy sant baax, xam naa ne mi ngi ci biir kuréel gi. Naka noonu itam ak mboolem ñi nga xamante ni ñoo sëtoo ci Maam Maaram, waaye itam ñi nga xamante ni itam xëy na dañoo sant yeneen sant bu bokkut ak Mbàkke itam, nañ xam ne kuréel bi du kuréelu ay Mbàkke Mbàkke rek ni ko ñeen di foogee. Kuréel bi daal kuréelu liggéeyal ku tedd ki la. Képp koo xam ne am nga yéene ak yëg-yëgub liggéeyal ku tedd ki, kuréel bi mi ngi lay tàllal loxo di la wax nga yegsi ci biir liggéey bi. Di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Abdou Lahad Ndiaye nekkoon ci jàllale kaddu gi, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax, di rafetlu ànd gi nga xam ne yéen a koy ànd ak seen chaîne de télévision bii di Rafah TV. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.